Sa yaram kon li mu wax rek, ndax tey mu wax rek, wax bu dig bu yeetewul rek, diglewul, nekkul ay waxu dara, ay waxu naxaate la. Te Sokh lu mu wax bu leeru si bopp nit ñi, dara dootul leer. Pël nit ku baax la. Kon li ma wax rek, loolu boo koy wax sax, sénégalais sax ñoo la njëkk a mere. Loolu nit ku baax ku mu jëflantewul rek, yaay taxaw naan du nit ku baax. Mais kon li mu wax rek, baaxam wër na àdduna. Dama koy bàyyi mu sànni kàddu sax fu mu toll nii moom benn instant moom pël moom bàyyi ñëw na.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama DG Baye Alé Ndiaye, sama xarit. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Sama papa Yàlla yërëm ko. Sama maam Yàlla yërëm ko ak mboolem ñu dëddu. Di nuyu sama borom kër, di ko sant. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp ak Yacine sama njëkkee. Di nuyu Sophie. Maa ngi leen di béggee.
Tey Baye ñëw toog, Sokh toog, Baye am ay kàddu yu mu yëkkati seedeel la ko avant tout na tey bu taxee bu Albourakh ibbi, bokk nga ci yow ñu tax Albourakh ibbi. La moo taxoon nga gisoon loolu topp Baye di ko woon ko ibbil seen?
Waaw, di nuyu sama goro bu baax bi, mère Marie. Yaayu ñëpp. Yal na Yàlla guddal ay fanam. Bàyyi kook ñun ba ñu teral ko, incha Allah. Waaw, xam nga Baye dafa nekk koo xam ne jàmbaar la. Xamoon na ma, xam naa ko, mais xamante bi ci réseaux sociaux yi la yem. Su ma gisoon dinaa xam ne kii mooy Baye Ndiaye, moo bokk ak Aziz. Moom it bu ma gisoon dina xam ne kii mooy Pël, ci làmb la nekk. Léegi ma gis ne jàmbaar la. Mu ngi liggéey, di développer lu bëree bëri ci réew mi, muy ci wàllu làmb. Ma xam ne li muy def, bu ubbee site internet, da koy gën a dimbale ci liggéeyam. Da koy gën a yombalal. Xam nga tey sa mbir nga yóbbu ko feneen. Di ci woote, di ci sonn. Nga amal sa bopp loo xamante ne day yomb ci yow pour nga produire ko. Loolu laa si jublu woon. Très sincèrement, wax dëgg nag, ba ma fay dem du question pour ñu liggéey. Damaa amoon yéene boobu rek pour mu am seenu boppam, di ci def ay œuvre am. Moom tamit wax dëgg mu nekk nit ku gore nag. Mu ne ma carrément ubbi naa ko, waaye yow laa ciy liggéeyal. Laaj naa ñetti nit yu bokkul. Mais dama leen di coytu ne leen dama bëgg a ubbi seen YouTube, kan laa ciy jël? Ñu ne ko jëlal Pël bu rafet. Mu ne ma pare naa, fekk am na fu ma nekkoon. Ma ne ko man tamit doo ma gën a gore. Ma ànd ak moom. Ñu dem jëli Balla Gaye suñ première émission. Wax dëgg neex Yàlla. Comme li may wax rek, mu nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku am respect, nit ku ma yëg. Xam nga Sénégal, li may wax chaque jour dafa naqaree waxee. Soo waxee ñu ne xaalis bi moo tax. Man junne ak dërëm laa yemale. Fëkk yóbbuwuma. Ndax damaa dund am dund ñàkk. Muy ci sama côté papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baay bu ko neexoon ubbi yëfam joxe ko feneen. Mais wax dëgg neex Yàlla, lu mu ciy def xeebuma ci. Cër boobu moo ma gën a neex ci moom. Daf may woo waxtaan ci ak man. Donte day def ba pare sax, mais man dina waxtaan ak man. Loolu cër la. Bu ko neexoon ubbi yëfam def ci lim ciy def, ma xëy rek yëg ko. Du ma ci man dara parce que moom moo ko moom. Mais wax dëgg neex Yàlla, jox na ma cër. Man nag du ma ne nit Yàlla nuy na la te gisuma Yàlla. Wallaahi azim, li may wax nii ci moom la nekk. Bëgg lu neex baay du tax ma wax loo xam ne suba su ma wéetee sama bàmmeel, man maa koy wéetoo, te fii loo wax danga koy waxaat. Baye Ndiaye nit ku baax la. Nit ku joxe cër. Nit ku ma bëgg. Nit ku ma rus. Wallaahi xam naa ne wax bi du sori, ndax su may wax ci moom, man damay jooy. Parce que dafa am fu ma féete. Fi ma féete mooy bi ma soogee ñëw. Wax dëgg neex Yàlla, oto nit a koy am. Mais dafa am fu ma teg tey. Respecté woon nañ ma, mais dafa tax ñu gën maa respecté. Mu yéene ma. Bàyyi lu muy def dama ci boole. Ak lu mu munti doon. Tey bu sañoon, lu nit di am ci lu baax rek, man maa ciy jiitu. Parce que mag moo ma yar. Te damaa xam yéeneem ci man. Njabootam gi bëgg ma. Yàlla xam na loolu. Day toog jël téléphone am woo ma, paas ma doomam, muy maam Binta. Man it ma bëgg ko lool. Su ma ko gisee day mel ni wallaahi azim damaa bokk ak moom benn deret. Xale bi su ma ko gisee noonu lay def ci man. Te lépp ci moom la. Soxnaam tamit nekk ku baax. Parce que lu tax may seede loolu, moom laa miin. Moom lañ fa fekk. Moom lañ xam muy aasi. Mu dimbale borom këram. Buñ ñëwee émission balaa ñuy ñibbi def ñuy woo nañu kaay leen ci kër gi. Buñ ñëwee mu togg reer. Ak nuy invité yi di bare. Man bàyyi mën naa ne bokk naa si ñu ko gën a lëjal. Dama koo sonal. Des fois du bëgg a def dara sax. Man maa koy def loo. Ba danaan ma pël yaa ma lëjal, ma ne ko man maa la war a sonal. Des fois damay woñ loxoom ci loo xam ne bugg ko. Yàlla xam na loolu te da koy def. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sutura ak soxnaam yëpp, ñaari soxnaam yëpp maa ngi leen di ñaanal. Parce que ki njëkk ki lañ miin. Mais ku mujj ki tamit ku baax la. Ndax gisante nañ benn yoon. Mais bàyyi nit ku baax la, loo ci mën a dégg. Lu ko waaye munti waxal, nit ku baax la. Li may wax rek, bàyyi du détail. Bàyyi nit mënu koo déstabiliser. Mental fer bi soo ko di wax. Mental bu woo koŋ. Ci Baye Ndiaye mii la nekk. Moom Maanaam ay wax déstabiliser wu ko. Baye munu loo ko munti wax ci àdduna, dama naan chef de bande mooy Baye. Laajal Sokk mi, dama ko koy wax. Dama naan ko Baye yi gars yi di def nii di kaañoo, comme nga nguus ko ci ay wax, loolu peegul Baye. Baye moom lu mu bëgg a def lay def. Du nit moo koy def, du nit mooy tax mu def li mu bëgg, lu mu bëggut a def. Moom li mu bëgg a def lay def. Gis nga tey bu la naroon defal dara nga wax ko sa dootu ko def. Comme tey nga génn si net bi nga foog ne yow boo waxee li nga wax moo tax mu woo la. Su ko naroon def sa dootu ko def. Moom noonu la mel. Nit ku nekk dafa am nu la Yàlla bindee. Nee nañ bokk ndey ak baay bokk fanaan la. Bu ngeen xëyee ku nekk dem. Mais bokk ndey ak baay taxul ngeen bokk jikko. Nit ku nekk dafa am nu la Yàlla mooñaale. Moom chef de acteur la. Dafa xam nu film bi di dérouler. Chaque fois dama koy wax Sokk. Su ma gisee ne des fois nit génn wax ci moom damay reetaan. Ma ne ko kii yàq na loo xamante ne lu naroon baax la. Ci lan mooy génn bi mu waroon génn. Àdduna nit dara jomb la. Man dara jomb ma. Waaye nag baadoo la la ñuy jox dara mu ne maa ko yeeyoo. Mais moom nit ku baax la. Sama frère la. Du ma dugg ci lu sama yaay yëgul. Man lépp lu ma dugg sama yaay da koy yëg parce que moom laa dese ci àdduna. Bàyyi mi ba ma commencé liggéey moom damaa woo sama yaay téléphone paas ko ko. Yaa may dégg? Mu sàmm kóllëre nag sama diggante ak moom ak sama yaay. Barki alxuraanu karim. Bàyyi loo wax mu ne pël dañ ma koo dénk. Pël sama rakk la, pël sama sœur la. Man tam ma bëgg ko lool nag. Ba awma ci moom sago. Damaa am cofeel gu baree bari ci baay. Du liggéey du dara, nim ma téye la. Parce que Olof Njaay nee na nit ki soo xamul noo ko téye, nim la téye tax. Soo ku nekk nit ku baax. Du question lu mu nekk nag sama borom kër moo tax. Dañoo mbapat, dañoo yeb. Man ku ma xam dama lay présenté sama yaay. Loolu moo may rey chaque jour. Man ku ma xam dama lay présenté sama yaay. Bi ma ko présenté sama yaay, Sokk day woo sama yaay, day seeti sama yaay. Mook sama yaay ñoo waxtaan. Sama yaay ne ko may naa la ko, may naa la xawaa. Yaa may dégg? Moom it daf may poussé ci li nga xamante ne mooy liggéey bi. Suñu waxee danaan ma pël, sa yaay ku baax la. Duma ko war mukk. Baye Ndiaye mii nit ku baax la. Jàppal Baye Ndiaye. Parce que dalaa bëgg, dalaa yëg, dalaa respecté. Suñ toogee man ak moom Sokk, su ma woowee Baye day jël. Mu ne ma Baye heure boo ko woo dalay jël. Heure boo ko message dalay tontu. Kon kii yëg na la, am na foo xam ne teg na la fa. Baye dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Bés bi nag lu tax ñëwul c'est normal. Parce que magam bu mu bokkal ndey ak baay, li ma ko nawee mooy magam. Chaque jour dama ko koy wax. Ñun ay làkkat lañ. Sa mag mooy sa kilifa. Parce que mun ngaa mag sa yaay, mu mag sa baay. Mais munoo mag sa mag mukk. Baay bu gisee Aziz day mel ni taalibi ak sëriñam. Te loolu noonu lu baax la. Parce que mooy kilifaam, loolu référence la, baay référence la. Saa bu ma gisee ñoom ñaar rek, baay daf may am leneen lu may yokk ci sama mag yi. Barki Seydina Mohamed. Lu baree bari bari. Ndax da ngay xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Te mag mënul weesu mag. Dafa nawloo magam bi. Respecté ko. Bëgg ko. Fonk ko. Ba buñ taxawee rek yow loolu day feeñ ci ñoom ñaar. Porté woo. Bu ñëpp taxawee, bu Aziz ñëwee bàyyi bàyyi na ñëpp, mu ngi ci Aziz. Barki Alxuraan. Te man ñun noonu lañ ñu yaree. Moo tax man lu tax ma gën a naw bàyyi nag loolu la. Laaj ko dama ko koy wax. Saa bu ma waxee loolu la man bàyyi du ma sigg xool ko. Suñ bët yi bu ñeentee dañoo sàccante. Daje donte mënut a ñàkk. Mais man du ma ko xool ci bët. Parce que kersa boobu Yàlla moo ko def sama diggante man ak moom. Laaj ko dama ko sonal, damay ñëw ne ko su ma laajee nag damaa sonn, damaa sës. Baye jox ma damay jënd gasoil. Baye sama xaas bi jeex na. Baye transport yi mu ne ma sa seen la, man sama yoon nekk si. Te loolu muy wax da koo jëfee de. Barki alxuraanu karim da koo jëfee. Mu nekk nit ku baax. Bañ may may damaa dem ba sama yaay. Paas ko sama yaay téléphone parce que loolu mooy cër. Mu may kaañoo xam kon dañ lay maye. Ma ne ko waaye dañ may maye. Modou sama damaa bëri keesa sax, coow li moo bëri. Waaye maa ngi koy baalu àq bu baax ndax sonal naa ko. Lëjal naa ko. Macha Allah. Wax dëgg ndax des fois ma def loo ko lu mu bëggul def. Mais xam naa cofeel gi mu am ci man la rek. Moo tax des fois yu bari bari da koy nangu. Ba ci laaj ko mu ngi nii presse bi dama ne ko bàyyi dimbali ma rek nga jox leen ñu dugg. Mu ne ma pël yaa ma lëjal, mais moom deful erreur. Ki doon tiire affaire yi moo juum. Moom bu sañoon ñëpp dañuy dugg. Ndax dafa jëlaat yeneen mooy presse yu zone yi. Jox ma ne ma kon jox leen. Kon bu leen narutoon jox, moom du leen jox. Gis nga nit ñi tamit nañ bàyyi bu la nit defalul tey dara rek nga xarab ko, loolu baaxul. Parce que tey bu la joxee làmbam nga dugg, suba joxu la bul mer. Da ngay xalaat ne démb joxoon na ma. Bàyyi nit ñi dugg ak ñàkk a dugg yàqalu ko dara. Moom day tëgg làmb jaay ay biyam. Kon du presse moo koy yàqal. Mais des fois da ngay gis nit duñ la jox sa nga mer, lan laa ko def, xam nga loo rafetul. Nit da ngay am compréhension. Man chaque fois mu ne ma ne geste laay jàppee nit. Nit lu mu la defal tey.
Waaw.
Suba bu la defee dara, da ngay jël tey jii nga taf ko ci démb.
Dëgg la.
Du dëgg. Àdduna xel matul. Man mii sax sama takk am na ñoo xam ne yëgalu ma leen ko.
Waaw.
Pourtant defuñ ma dara. Mais xel mooy fatu.
Dëgg la.
Su ma sañoon ñëpp dañ koy yëg. Tey moom bu tëggee làmb, du munta jox ñëpp. Man maa koy ñëw di ko fàttali. Kii tiire moom it xelam day fatu. Nit dong la. Su juumee tamit munuñ ci dara. Mais da koy rattraper ci beneen bés. Du question que dafa jox ñii wala mu bañ ñii. Nee naa leen bàyyi amul ak presse bi problème.
Waaw.
Amut ak kenn xaar ma Yàlla. Ku ci toog sa kër rek liggéeyoo, kooku moom mënu laa jox tamit accréditation.
Dëgg la.
Ndax nag du bëgg lu la neex nag balay neexal.
Waaw.
Mais ku ci liggéey tamit buñ la waree jox, dañ lay jox. Bii passé ñu bari dugg nañ. Da ngeen a paasante parce que xam nañ ko. Daa tax ñu indi leen problème?
Déedéet.
Est-ce que daa tax mu ñëw ne police yi génne leen?
Déedéet.
Yéen ñun dañoo nekk ci làmb, ñaata yoon la ñuy nekk ci làmb? Des fois police ñoo taxaw ne ko amul badge génnal.
Waaw.
Te ñun xam nañ ne badge rek loolu bu sañoon ñi des sax dañuy dugg.
Dëgg la.
Pour ngeen xalaat comprendre loolu que ne moom amul problème ñiy dugg wala ñiy bañ a dugg. Bu sañoon ñëpp dañuy dugg.
Dëgg la.
Mais bis day am fu muy toll, du lépp ngay mun a xam.
Waaw.
Te bàyyi nit ku baax la. Lu ngeen ci mën a dégg, barki alxuraanu karim, nit gënu ko. Xool moom réew mi kenn gënu ko ko. Nee naa leen buñ ma gënee naw grâce à Baye la. Donte man nawoon nañ ma. Te léegi léegi di ngeen déggaat leneen.
Waaw.
Ci loo xam waaw lu rëy la. Loo xam ne moom moo ko def. Man kii desalatuma dara ci àdduna.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim. Ba ñuy dem màkk daf ma woo téléphone ne ma kan mooy dem. Su ma ne ko ma ne woon maay dem, man maay dem, kenn du dem.
Ndeysaan.
Ma ne ko bàyyil kon Ziza dem parce que moom moo fi jiitu. Ziza dem. Kon kii amul leen loo xam ne desal na ma ko ci àdduna.
Ndeysaan.
Ndaxte tey ku la yéene pour nga dem gisanteeg rasulilah, kooku daj dëpp gi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Tey gën gi mindeef ñun moom moo tax ñuy julli sang-sang yi.
Ndeysaan.
Tey ku bëgg nga ku la bëgg ku la wonaleeg moom, même bu dee ngistal la, kooku amul lu mu la desel ci àdduna. Amul. Tey bu ma nekkoon maay dem, ndax ku ne xam na ne téléphone mun na filmer.
Waaw.
Ku ne caaxaanuma, foowuma, doxuma ci caaxaan. Su ma neexoon damay dem. Ku set laa, ku sell laa. Ndax sëtu sérif pire laa. Sama papa sérif moo ko jur. Sëtu sérif pire laa. Su ma neexoon damay dem. Mais moment boobu dama ne ko bàyyil Ziza mu dem. Mu nekk nit ku baax. Tey bu ko neexoon ñu yem ci liggéey, ki dañoo dépassé liggéey man ak moom. Ndax mu ngi defanteeg man yoo xamante ne loolu nañu waxan dëgg, du liggéey. Bu fay salaire.
Billet loolu nga ñëw dugg. Bàyyi la laa ko mën a apporter.
Dara tous.
Ki dama ko amal njariñ. Démb dama ko doon ndawtal mu ndawtal ma démb. Barki Seydina Muhammad, dama ne ko sama xarit nga. Dañ laa tuddee doom te aw ma xaalis. Mu yëkkati sama teraanga lu ma am mu dubleel moo ko jox ma ko. Barki Seydina Muhammad. Kii boo leen wax baaxam da ngeen fanaan c'est vrai Sénégal. Dama ne lu baax li dañ koy fësal ndax ñu lu baax ñu bon ñu roy si ñoom. Nañ ko tëjee fii rek ndax tey pël sénégalais de sotuñ la dara.
Sénégalais waaw.
Waaw.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dama bëgg nga sant sénégalais yëpp ndax sénégalais yi sama gars yi déglu leen, pël sénégalais de santuñ ko dara ndax tey dama gis tey sénégalais yëpp ñëw si bis bi à masse Bour Gueweul takk ndigg li juddukat.
Waaw, sénégalais maa leen di sant di leen gërëm. Comme li Baye wax rek, nit ñi moom kenn mënu leen jënd. Mun nga louer chaise, louer basse, mais nit ñi mënoo leen louer. Maa leen di sant di leen gërëm. Gis naa taxaw bi. Gis naa nuñ ma taxawoo. Yéene biñ am ci sëy bi. Ñëpp am yéene, ñëpp a kontaan. Soo ko tamit nekk nit ku baax. Muy sama borom kër.
Waaw.
Mu nekk tamit sama xarit. Est-ce que xam nga ne maa moom dañoo njëkk a xaritoo balaa dara di xew?
Ah.
Waaw, moom sama xarit la woon. Sekkuñu woon dara.
Ndeysaan.
Wax dëgg neex Yàlla, xëy na ay wax sax moo tax relation am.
Ndeysaan.
Ay dañuy génn, génnuñu. Coow li bari. Te Wolof Njaay nee na lekkoo ci ndab li.
Waaw.
Bëgg ci xëpp suuf léegi nga jéem see lekk.
Waaw.
Moo gën. Ma niin ci batt nag.
Waaw.
Ma dugg ci mu may conseiller. Lu ma naqari da koy naqari. Luñ ma def ci lu baax day kontaan.
Ndeysaan.
Lu ma naqari da koy naqari. Ñuy ànd ànd ngor, ànd nawle. Man ak moom nag Yàlla dogal ànduñ ci ay défaite ak ay victoire. Dañuy ànd te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ñun ay jullit lañ. Ndax ku ne xam na ne làmb baaxul.
Waaw.
Làmb day jeex. Après ngor mooy des.
Dëgg la.
Ngor laa àndeex moom. Man duma Yàlla, duma yonenti. Liis ba may ànd ak moom, ci jafe-jafe lañ ànd.
Waaw.
Mënoon nañ ànd mu tegle ay défaite.
Waaw.
Du dëgg, du man, du sama man-man. Yàlla suñu borom la. Te ma koy ñaanal carrière bi yegg. Soo ko tamit ma koy ñaanal Yàlla na affaire yi doon njiglaayam.
Ndeysaan.
Yàlla jaaree fi taal ko. Xam nga mu bokkaat ci course bi. Xam nga àdduna maanaam dafa tëre di daal.
Waaw.
Mais des fois Yàlla bu lay defaral, day mel ni kuy yàq.
Waaw.
Xëy na da koo defaral pour mu xool. Man damay dégg lépp, man dékku naa lu ne. Nekk naa ak Sokh, damay toog sax mu am combat ñaan moo day daa nekk mbër. Damay ree rek, man dama doy waar. Mais dama xam ne loolu garaawul quoi. Damay ree rek noppi. Su ko defee ma ko yokkal jom, laaj ko, du ma ko mos a ñëw ne ko diw wax na lii wala diw wax na lii. Loolu dama koy gérer pour man. Parce que woy buy këpp gaal, nit du ko woy ci tefes. Te pourtant ñoo xamante ne ay nit ñoo xam dañuy ne nitam lañ. Toog naa seen biir. Ñu naan moo Sokh mi day mbër, Sokh mi lii moo diwa ko man. Damay ree rek noppi. Àdduna buñ fàtte démb. Moom bu dul dara rek am na lu mu fi def. Du dëgg?
Dëgg la.
Te maanaam nekkul ci jafe-jafe. Xëy na Yàlla nii la ko nammee. Victoire la am, match nul. Du dëgg? Kon nañ ko ñaanal jàmm ak képp kuy takk ngemb, maa ngi lay ñaanal jàmm, sutura ak xéewal. Seen diggante ak Sokh bu ko pël yàq.
Dëgg la.
Diggante pël ak yéen bu ko Sokh yàq. Ku ci nekk Yàlla na nga yeggali ak sa yoon. Ku ci nekk li gën ci yow Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax Yàlla du def lu gënul.
Waaw, dëgg la.
Yàlla moom lu gën rek loolu lay def. Man mbër yëpp samay xarit lañ, gaañ lañ. Fii bu lépp weesoo Yàlla moo fi ne.
Dëgg la.
Di ko ñaanal gudd fan moom Sokh ak wér, mu réussite ci carrière am. Sama patron nag muy bàyyi ma jigéen Aly Ndiaye. Moom sama xarit la. Sama doomu ndey la. Muy nit ku baax. Ma koy ñaanal wér, Yàlla bàyyi ko ak njobootam, Yàlla yeggali ko ni yoon, mu yegg ni yoon. Ndax bàyyi nit ku baax la. Wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax la. Dara taxul may wax, loolu moo am. Baye dafa baax, am respect ci nit ñi, yëg nit, bëgg nit. Baye amul sens interdit. Baye ku ko woo mu wuy la. Looloo ma neex ci moom. Baye ku ko woo mu wuy la, bu ko neexoon du wuy kenn. Kër Baye day fees dell. Baye li muy dépense wa xajut këram. Loolu dafa bari pour këram. Da koy def pour nit ñi. Chaque jour nit ñi dañ fay fees dell. Loolu mbaa xam la. Ñii ñëw kër Baye am nañ kër. Mais jàmm moo fa am. Foo ambiance, kaf ak ree. Man dama fay nekk tout le temps. Su ma neexoon dem liggéey télé ba wàcc dem ñibbi. Mais man ak moom nee naa du ay liggéey. Di sant nag Malick Fall, Ali Diop, xaritam yi suul, sama xaritu jëkkër yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Gis naa seen taxawaay es. Ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom. Di wax àdduna yëpp na ñaanal Baye Alé Ndiaye. Le kii nii meilleur, mooy meilleur promoteur. Waaw, yóbbu na làmp fu sore sori. Làmb dekki na. Nee naa la saa bu tëggee fête la, c'est la fête. Bu lendemain mu doon férié, force la. Saa bu tëggee dimanche, lundi férié la far.
Maa da nga naan Baye Ndiaye moo tax presse bi namatuñu liggéey.
Waaw. Da ngeen a am lu ngeen di liggéey. Yéen bu njëkk boobu dama leen di woo, ngeen naan maa ngi place am di naan ataaya. Mais léegi da ngeen a am liggéey total.
Saturé, yow saturé léegi.
Waaw, grâce à Baye. Àdduna nag nangu dafa maanaam nangu dafa nangu cëru bañ. Nañ nangu te xam ne loolu la Yàlla.
Ku nangul sax dañ lay fekk sa kër poñe la nga nangu.
Noonu la demee. Xam nga bu ñuy wax dañuy foog ay gaaruwaale, ñun tolluñ foofu. Baye bu nekkoon ci làmb te mënul, dañ naan ko Baye demal trouver ji leneen. Wax dëgg neex Yàlla mënoo. Mais moom mooy l'homme des grands événements. Événement da nga koy man.
Dëgg la.
Du dëgg? Tey man liggéey ma Gaston Production. Makaan ñëw, Makaan ñëw na. Yëkkati xaas bu bari jox ma, macha Allah. Ñu geste bu rafet la. Du dëgg? Tey ñu ngi koy ñaanal journée yi mu jëm, Yàlla defal ko si jàmm. Du dëgg? Mais Baye dafa maanaam tey bu ko ne li muy def ci làmb dafa bari, ñun xam nañ ci dara. Blouson yi rek coono la.
Dëgg la.
Barke alxuraan. Li muy financé ci làmb, man damay toog sax ma ne Baye mii est-ce que nekkul dafa bëgg lu neex nit ñi rek? Mais lii dafa ëpp. Li muy def moo bari. Maanaam ñeme cee fere, ñeme financé. Mbëri bu leen tëggee, visibilité bi ñuy am dañ koy gëj am, dañ koy namm. Tey mbëri yëpp bëgg nañ tëgg Baye tëggal leen. Du question ñeneen ñi mënuñ de. Mais lim ciy fere ak visibilité bi ak ñëpp dañuy xam ne mbër bii day bëree ci journée Albourakh. Xëñ na looloo tax rek ñeneen ñi buñ ko mënee def nañ ko def. Xëñ na looloo tax te nit ku nekk nag sa intérêt ngay xool. Wax dëgg neex Yàlla nag, Baye Ndiaye nag, Yàlla na Yàlla defal jàmm nga yeggali. Wax dëgg làmb sukkali nga ko, làmb dekki na de.
Waaw, sama gars yi. Waaw, turandoo baay bi, waaw.
Jooy, damaa jooy. Xam nga woon, waaw, damaa jooy.